Victoire yu ama ama am solo ginnaaw sa combat bu mujj nga daan Bébé Guy gi jël boo xam ne génnagul top 5 ba tey. Baa lay siyaare bu baax a baax di la bëggee, Guy gi 2.
Oui, ginnaaw ba sant Yàlla, julli si
Ngaa yaru nag, waxal lii lan la.
Ginnaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu waa Tëngéej aussi, waa Thiawlène. Di profité aussi di leen masaw si immigration clandestine bi ñu fi jotoon ñàkk seen bakkan quoi.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Di leen jàll seen famille ñoom ñëpp. Xam nga, di nuyu sama mbokku mbër yi fi nekk, di nuyu tamit journaliste yi. Di nuyu waa Jàmbaar Wrestling Academy bi yëpp quoi.
Nan ngay waaje sa digganteeg xale bi nga xamante bi nii moom mooy doomu Caaroy bi ah?
Waaw, comme ni ngeen ñu fekkee rek, ñun chaque jour rek si li lañ nekk. Waaw, muy entraînement quoi. Li la ñuy waaje comme ni ñu doon waaje suñu yeneen combat yi rek, di ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam.
Jona bi laa lay tegal, jona bi.
Waaw, jona bi jona bi la, mais say jàmbaar ngay waxal.
Seetaan nga combat mujj digganteem ak Jacob 2, dafa bëgg lu metti de.
Waaw, incha Allah.
Te man ko lool sax.
Waaw, seetaan na ay combat am, seetaan na ay combat am, mais man lenn rek laay wax ci combat bi. Képp koo xam ne ni yaa ngi may supporter si, wala koo xam ne yaa ngi may bëggee, na sa xel dal si combat bi.
Bii nii.
Waaw, na sa xel dal, bul am benn pression, man dinaa gérer lépp incha Allah.
Pourtant nag am na ñu ne am nga combat parce que xale bi am na doole, macha Allah, te taxawaay ba macha Allah.
Waaw, am naa combat kay, man loolu laa bëgg sax, di am combat quoi. Loolu laa bëgg parce que loolu mooy moo lay yóbbu si kaw. Mais man daal loolu laay wax, appel boobu laay lancé. Képp koo xam ne yaa ngi may bëgg rek, na sa xel dal, bul am benn pression.
Bul tiit.
Waaw, ndax man awma pression quoi.
Gis naa open press am de, ñoom Reug Reug, Baye Mandione Junior, ñoom Coly Faye, ñëpp si ginnaawam di ko pousser vers la victoire, mu def mobilisation bu am solo.
Dawal suñu yaram. Xam nga, le président de la République, président de l'arène mu ngi fi, Modou Xarañ Lo, suñu roi des arènes bi.
Le king.
Mbër yu mag yi ñu ngi fi, ay Franc ñu ngi fi, ñoom Gora Sock. Champion yaa ngi fi, ay Anaconda ngi fi, ay Franc, xam nga, ay Njagoro. Champion yëpp a ngi fii nii. Xam nga, Parcelle boo ko waxee mu dëkku làmb la. Kon ñun jooy ñu lool noonu quoi. Ñun ñëpp benn la quoi.
Takusaan googu ngeen di yóbbu cinq mbër, gars yi réclamé 9 points, six mbër. Ah, loolu pression boobu dina diis de.
Waaw, loolu moom man yaakaar naa ni incha Allahu rabi ñëpp dinañ am ndam. Bu neexee Yàlla.
18 points Bëri na de.
Waaw, li ko commencé si petit laay jël si Njaga Oro, ma jël jox kii, jox kii, ñëpp ñu joxante ko, ñu daan dem ñëpp incha Allah.
Am na solo. Takusaan googu ñan nga ciy woo ñoo xamante dañuy ñëw jàpp ci kaar yi, jàpp ci billet yi, ñu jàll ci Franc mbër?
Waaw, instant yi moom yaakaar naa mënuñu nekk fi di lim, mais képp kuy autorité dëkk Parcelle, xam nga, di si waaw, maa ngi woo tamit sama papa Modou Xarañ Lo, jàpp na si bu baax.
Macha Allah.
Ay billets yu bëri la ma jëndal. Di si woo tonton Mansour Ba aussi, mu ñëw jàpp si. Ministre kii.
De la jeunesse.
Ministre de la jeunesse. Moom la ñëw jàppale ñu quoi, Pape Malick Ndour, parce que ay doom Parcelle ñoo siy bëre. Di wax aussi monsieur le maire Omar Ciss, honorable député bu Tëngéej, moom da siy jàpp bu baax a baax. Fàtte ma waa Tëngéej, maa ngi leen ci woo combat bu baax a baax a baax, di si woo waa Parcelle. Te képp ku si mën a jàpp rek nga ñëw jàpp si, parce que ñun ay jeunes lañ, ay ndaw lañ quoi.
Mayaat naa la yeneen ñett parce que da ngaa yaru.
Non, man instant yi man jour ba laay sant wala buñ ma seet si après. Mais nii damay woote pour ñu jëndal ma ay billets quoi.
Waaye yow Gëm naa la waaye ayca.